Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk ñu ñëwaat ak yow ci sabixatu tamra, ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni: man qaraa suurata alkahfi yowma aljumuati adaa lahu min annuuri ma bayna aljumuatayn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng suuratal kahfi, te mooy suura numéro 18 ci boo jógee suuratul Baqara di wàcc jëm Naas, nga jàng ko bésub aljuma, Yàlla ki ko jàng Yàlla dana ko defal leer ci diggante ñaari aljuma yooyu. Ngalawaay mbokk, boo ko jàngul sax déglu ko, ndax nga am leer googe, mooy leeruk dolleekuk gëm borom bi subhaanahu wa taala. Waaye bul fàtte di bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñu boroom mu wax ci alquran ci suuratul ahzaab ni moom ak ay malaakaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu digal ñu ni nañu julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaye it bàyyil xel ni bisub aljuma bisub ñaan la, am na ca waxtu yoo xam ni lu ca waay ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangu ko. Mën nañ la cay jox ñaar, mooy yow mi dem juma diggante ñaari xutba yi imaam bi di toog foofee, waaye it tabaarakallahu diggante tàkkusaan ak timis. Yal nañu borom bi subhaanahu wa taala nangul te defal ñu leeru tawxiid. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.